Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jéggul tooñ gu fes ak gu fesul, gun yëg ak gun yëgul, ci bis bu tedd bi xaasatan ak ci fukki fan yu tedd yi amatan, nga xam ne dees ci ful yoolu jëf ju baax. Laa qadarallah ñu ci fulit bàkkaaru safaan ak mbugal ga ca baaxoo am bu àndul ak njéggal. Yàlla na jullit yépp am ak njéggal. Amul nag jenn jëf ju baax ju ab jaam mën a jëf ak lum rëy rëy te Yàlla farataalu ko ci moom, man caa amee lu toll ne li ku tabaski mën a amee ci tabaskiyam bu ko Yàlla nangoo ci tuyaaba. Ak doonte ne dafa tabaskee tabaski ma gën a suufe daraja ci luñ mën a tabaskee, te fekk nag loola la am tem yéene itam la gën a mat. Ak doonte ne itam ki tabaski wul daa jëf-jëf ja gën a rëy ci lu jaam mën a coobarewu jëf ko. Ki jëf-jëf ju rëy ji bu tabaskee ne moom nag te moom it yéeneem sell, Yàlla rekk tax, ngëneelul Yàlla daal di ñëw nag, mu war a nangu dogalu Yàlla. Dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim. Yàlla dara waru ko ci kenn wala lenn, kon sañ naa gën a leen te def la ko soob, te moom rek moo jagoo lu mu bëgg a def man ko, te du diisoo ak kenn. Faalu lima yurid, yafalu ma yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonente yim tànn ci nit ñi sax yemalewu leen, juróom yem ca tànnaan it yemalewu leen. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Wali yi noonu, malaaka yi noonu, laneen nit noonu rek lay deme. Kon ku mën a tabaski ak tabaskeem ci bis bii na xam ne dara mënu ko wecc. Maa amila aadamiyun min amalin yowma annahri ahabba ila Allahi min ihraaqi dam, innaha la ta'ti yowma alqiyamati bi quruniha wa ashcaariha wa awlaafiha, wa inna dama la yaqacu min Allahi bi makaanin qabla an yaqaca min al ardi fatiibu biha nafsa. Lim koy mën ci xar mooy mu am at, bu jàppandiwul mu am 10 weer, 8 weer ba ci 6 weer lu néew néew. Bu dee ci bëy mooy wu dugg ci ñaareelu at, nag wu dugg ñetteel, bu duggee ñeenteel gënati, gëléem gu dugg juróomeel, bu duggee juróom-benneel gënati. Lu ci mën di doon it bu mu am jenn ayib ju fés ju bokk ca ñeent ayib ya ca xadiisu Albaraa ibnu Azib. Bu mu am it ayib ju yem ak jenn ci ñoom, ayib ju yees jenn ci ñoom wax nopp. Ñeent ya ñooy soox, pat, wopp, yooy. Bu muccee ci ayib nag ju fés ak ju fésul, muxtaar maa ngoogu. Bu ci boolee am béjjën jaxase weex ak ñuul te ñuul ñuul ya bañ a génn la war bët ya, la war gimiñ ga, biir ba, tànk ya, daldi nekk tànneefu tànneef. Ni ki mu dikke ci xadiisu Sayida Aïsa ba, te mu indiloo ko ci paaka bu mag, daloo ko ko ciw doj, ca mujj ga mu ñaan Yàlla nangul ko mook waa këram, te ñooy ahlul kisa. Am na ñu ko yaatal def leen 6, am ñu ko yaatal def leen 12, am ñu ne ku bokk ci Bani Hasim rek te gëm ko ci la, am sax ñu weesu loolu. Waaye la lu mu gën a néew rek la wax ji di gën a maan yanu maanaam, ndax day laaj ku ci bokk ku ne sell gu mat sëkk. Mu teg ca ñaan Yàlla mu nangul xeetam wépp. An Urwati bni Zubayri an Aysata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawaad wa yabruku fi sawaad wa yanzuru fi sawaad, fa utiya bihi liyudaxxiya bihi, fa qaala laha: ya Aysatu, halummi lmudya. Summa qaal: ishxadiha bi xajarin, fa faalat. Summa axadaha wa axada alkabsha fa adjaahu, summa dabaxahu, summa qaal: Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad, summa daxa bih.
Mu war nag képp ku ko man tey as gor di ab jullit, moo xam mag la wala ndaw, góor la wala jigéen. Fii ba sawar jot fi la def gi gëne. Kum jàppandul ci moom fii ba jant bi so gannaaw ëllëg, fu mu ko def, fu mu ko fi defee te du génn te du guddi, baax na. Def gi lum gën a jege yor yoru tey bi ci lay gëne, ba mu des ëllëg ca gannaaw tisbaar. Bu boobaa yor yoru gannaaw ëllëg lañuy gën a taamu ci waxtu woowu, ak doonte ne moo gën a sori. Lii lañ tënkoon ci bis bi, dundal ci sunnas ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni ko yenn woroomi xam-xam waxe, te mooy fàttali xamle lu aju ci tabaski mi. Bu dee koor mu daa fàttali xamle lu aju ci muurum koor, ndax du ñàkk ñu fàtte, du ñàkkit ñu jotul woon a xam sax bay fàtte. Te mooy royukaay bi ci lépp lu mu daa def te jegoowu ko moom képp. Yàlla na Yàlla nangul gi ak ya ko jëkk ak jaamu Yàlla yépp rek, te yàggal fi suñ kilifa gi, yàggal nu it ci gannaawam, te may nu wér ñun ñépp, may nu njub. Léegi ñu jox kilifa gi kàddu gi.